Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àllarba 6 fan ci safar, muy weeru digg gàmmu, di ñaareelu weer ci atum 1445 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 23 fan ci weeru ut ci atum 2023. 6 fan bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci àllarba ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Àllarba ju nekk dees cee tere tere waccandiku ku ca watu, wala ku ca tàggoo, wala ku ca sangu, wala ku ca fóot. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga nu defal sa barke ak sa yërmande ak sa ngëneel ak sa wërsëg. Allahuma basut alayna min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqik. Allahuma basut alayna min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqik. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: aji dox ci dimbali jitim yi, maanaam kuy dimbali jigéen ñi nga xam ne seen jëkkër dafa faatu ak way ñàkk ñi, mi ngi mel ne kuy jihaad ci yoonu Yàlla, wala mu mel ne kuy naafile guddi yi di wër bëccëg yi. Xadis bi Buxaari ak Muslim nettali nañ ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: assaa'i ala al armalati wal miskini kal mujahidi fi sabilillah aw il qaa'imi layli assaaimi nahar. Rawaahu Buxaari wa Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 5h40, 5 waxtu yu tegal 40 simili, tisbaar 13h37, benn waxtu wu tegal 37 simili, takkusaan 16h37, 4 waxtu yu tegal 37 simili, timis 19h27, 7 waxtu yu tegal 27 simili, gee 20h40, 8 waxtu yu tegal 40 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saloum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h55, 6 waxtu yu tegal 55 simili, di so 19h23, 7 waxtu yu tegal 23 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.